Mu ngi lay tëddee ba léegi wala arrêté na?
Arrêté wut, mais man maa dem ba mënatuma ko xool, di xool sama yaay, ndaxte benn identité bi la. Saa nii ma wax ak yow, dama sonn, dama traumatisé, xaw ma nu may def.
Waa, lu xew?
En fait, man dama nekkoon di ko man dëkkuma woon ak sama yaay ak samay parents.
Waaw.
Dama teel a isolé, dañ ma teel a isolé. À la fin bi ma ñibbisee ñëw nekk sama place papa, sama papa man maay taawam bu góor. J'ai 24 ans. Après bi ma commencé ñëw, commencé liggéey cagé, sama yaay proposé na ma pour takkal ma jabar, mais rakam bi, sama rakk yaay ci boppam, li ma lay wax nii nag, sama dara bu mu affiché, dama la ko ñaan rek.
Lii loolu?
Maanaam bugguma sama identité dara feeñ, ndax dama soxla ay conseil ci yow.
Waaye yow fii dangaa mës a gis ñu feeñal fi identité nit?
Ngay ci
Ah, yow tamit jóge woo rek mu yéena.
Moo ma expliqué ne ma su ma la wooyee naa ci am renseignement bi la.
Waaw, sa xarit bi dama ne la toog nga fii, gis nga ne musuma fee wane identité. Arrêté sa xel mi ngay fooye, waxal sa kaa rek nga wàcc, xarit.
Léegi sama yaay bi ma waxee loolu ne ma est-ce que jotul nga takk jabar, ndaxte coono yi may daj, ndax sa rakk yi dañuy jàng et tout.
Waaw.
Man ci laa ko accepté nu garaawul, mais dafa am benn rakkam, sama rakk yaay. Depuis bi mu tasee ba léegi moom ci kër gi la nekk. Man bi muy ñëw sax fi laa ko fekk, ndax man 2020, 2023 laa ñibbisi.
Waaw.
Di ko après moom mu woo ma, ñu toog di waxtaan, mu naan ma yow lu ngay looy takkee jabar instant bi, yow ki ngay takk danga koo xam, est-ce que am nga ak moom benn relation? Ma ne ko man yooyu xaw ma ko. Man ay mbiru jigéen yooyu noonu yëpp xaw ma ko.
Waaw.
Mais depuis ma ko expliqué que ne man xaw ma ay mbiru jigéen yooyu ba léegi, donc commencé di ma teg ay so lu ne def na ma ko ba am na lu bëri sekk nañ ko man ak moom.
C'est-à-dire?
Waaw, dafa am benn jour muy xëy na ma yóbbaale ma, ma koy yóbbaale ci sama moto. Mooy kot ak affaire yooyu noonu, xam nga rek sama yaram commencé daw, ma commencé sentir loo xam musuma ko sentir. Mu ne ma guddi naa la woo nga ñëw sama néeg. Ma ne ko pourquoi? Guddi gi mu woo ma, ma ñëw néegam, mu ne dafa bëgg ma frotter ko yaramam bi et tout. Te man yaa maam sama rakk yaay dafa xaw a nuroog sama yaay. Léegi ma ne ko waaw, ma def ko, mais affaire yi métti ma. Du coup mooy gën a attiré si moom, mooy gën a may ma koy gën a def. Ma la waxtaan seeg sama benn xarit, bëri bëri mu ñu may waxtaan ak waxtaan ceeg moom, mi ne ma ba loolu du dara. Ma kon ne ba à la fin mooy proposer ay relation yoo xamante di ma ko def, di ma defloo ay relation sexe.
Wuy ma, olof boobu continuer ko rek xarit, dégg nga? Mu la muy tëdd ak yow, waa.
Muy proposer lu ne, di ma defloo ay loo xamante di ma defloo ay relation.
Wuy ma xarit, Ñaata at nga am yow?
24 ans.
Sa yaay moo la yar?
Sama yaay man yaruma.
Ku la yar?
Man daara internat laa nekkoon.
Internat boobu ay góor moo fay yaraate wala jigéen ñaa ngi fa, je sais pas.
Ay jigéen fa, ay góor a nga fa comme si.
Sa wax ji moo njaxlaful daal, je sais pas. Pourtant 24 ans nga, man je t'aurais donné dix, nu ñu koy waxatee, 18 ans, 19 ans. Wala li la wax ji métti looloo tax nga rey sa baat bi nii, je sais pas.
Di jaxasoo rek benn instant moomu topp.
D'accord, sa tante bi mu ngi lay, attends, sa tante bi, sa rakku yaay bi mu bokkal ndey ak baay, moom moo lay tëddee? Mu ngi lay tëddee ba léegi wala arrêté na?
Arrêté wut, mais man maa dem ba mënatuma ko xool, di xool sama yaay, ndaxte benn identité bi la.
Moom célibataire la wala dafa am jëkkër?
Dafa tas.
Dafa tas.
Waaw, dafa divorcé. Depuis ba ma ñëwee man fi laa ko fekk, te maa ngi dégg def na fi 6 mois man may door a ñëw. 2023 man laa ñibbisi.
Ok, léegi sa yaay waxoo ko dara?
Waaw, sama yaay man dafa ma ruus ba mënuma waxtaan ak moom, ndax bu ma wan su ma defee dara sax pour mu wax ma ko, samay rakk lay woo kalaam ne leen lii ngeen def nii. Man après su ma laajee samay rakk sax danaa defuñu ko, yow la ko bëgg a wax moo tax mu wax la ko.
Mais yow il faut nga wax ko kenn, parce que mënoo continuer di tëdd ak sa tante. Déjà lii moom dafa doy waar, sa propre tante ngay tëdd ak moom. Lu saltee ngi nii. Sa tante bi xale la wala mag la?
Pas tellement.
Pas tellement, c'est-à-dire ñaataat la am moom?
Moom yaakaar naa mu ci 29 ans rek, xaw ma 30 ans.
Ko kay xale la, ko kay xale la, sa morom la presque. Lu mu ci mën a doon, mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. Lu saltee ngi nii franchement. Yow tam mënoo arrêté lii ngay def, wala moom tam dafa safle, je sais pas. Ah.
Demeewul noonu de.
Nu mu demee kon?
Demeewul comme cadre dafa saf la affaire yooyu noonu de.
Waa kon nu mu demee, expliquez ma, parce que man j'essaie de comprendre.
Man sama yaay ki mu bëggoon may.
Waa.
Dama dem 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 ba maanaam sentiment yi commencé woon nañu waxtaan, ndax commencé woon na di ma yabal seen kër ma fay dem, mais dama dem ba maanaam li ma doon yëg ci moom au début tax na moom tax na yëgatuma loolu ci moom.
Wuy ma, kooku intéressé wu ñu de xarit, parce que kooku xam nga wax ji concerné wu ko, n'est-ce pas?
Waaw.
Kii laa la laaj, lan moo tax yow munoo arrêté tëdd gi ngay tëdd ak moom?
Dama ko bëgg a kalaame sama yaay, dama xamul dama ko war a wax sama yaay. Lu ne wax naa ko, bañ naa lu nekk, lu nekk bañee naa ko. Damay bañ, mais dafa dem bu mujj dafa may décider ay naam, dama lay chantage, soo defee dama koy wax sa yaay, dama koy wax sa papa, te mag sama yaay mooy loolu. Après ci laay waxtaan sama benn xarit, ñoom naa la woo, naa ci am ay leer, naa ci am ay conseil.
Xarit, man de à part nga wax ko sa yaay wala nga arrêté lii ngay def nii, wax dëgg Yàlla man awma ci solution.
Bëgg naa ko arrêté, déggoo li ma la wax, bëgg naa ko arrêté, mais moom ci boppam moo may menacé.
Lan la, pardon, lan la lay menacé? Lan la la wax mu ne la?
Ñu ne ma yi ñu doon def yëpp moom da ko doon vidéo, ne ma soo su ne ma su boo fi bis boo ma la wooyee nga bañ, danaa dem ba sa yaay waxu ko.
Waa yow bu ko waxee sa yaay léegi moom kan la ñuy ŋàññ? Yow mi nga xam ne moom moo la mag, mën laa jur, bu doon bëy yow moom dina la caatloo, wala yow mi nga xam ne defoo dara? Léegi yéen ñaar kan la ñuy kan mooy am toor moom bu wanee vidéo yi? Xarit, yow xanaa mënoo roy ci sa moromu góor yi, nga góoree tuuti xarit, mu dëgër tuuti, Je sais pas man, mu dëgër tuuti, nga jaayante tuuti, wane sa ngóora. Booy wax sax on te respecte pas tellement que da nga nooy. Ci gàttal da nga nooy daal ci góor. 24 ans nga am xarit, 24 ans yow de maara day taalib ji góor buy jigéen non amul ay yërmande et tout ça. À un moment donné il faut mettre les points sur les i, parce que kii dafa nooy de trop. 24 ans mu mel nii sa moo ak samay propre frère ñoo tolloo, te bu samay frère buñ doon wax nga xam ne baatu réel la ñu yor, barke alxuraanu karim. 24 ans kii nii maara day taali, kii bu màggee nii kii fan la jëm? Non xarit, génnal ci lii. Ah, ku la ko waxul dalay nax. Sa voix bi nga rey ko, reye rey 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 ba mu dee. Ah xarit, génnal ci li nga ne, wàccal, parce que man bu yàggee dama lay dépassé fii sax te defoo ma dara. Wàccal ci suuf, demal. Non sérieusement, ay waay, ana góor yi? Xale yi ñooy màgg di nekk ci TikTok bi di def yu fu jigéen nag, di def ay lipoleer, di macc ay tuñ, genre yii la ñooy def ay vidéo ci TikTok bi. Nga xool leen ba yuut si nga xool leen. Man yenn saay TikTok bi ma xool ay vidéo yoo xam ne ay góor, dama leen di xool ba sama yuut yépp di wàcc sama yére. Wóor na kii maye lii. Ah, ba tey mën naa ne góor da ngay góore, def yëfu góor muy dëgër, ngay wax ñu xam ne kii góor la, ngay waaw muy dëgër daal ci gàttal. Xoonu lii. Allo, ah, allo.